Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, grand.
Waa ji indi fi 400 bi de.
Xaarim bu dee dafa jàpp, peut-être ñun ñu def droit de réplique comme que tuddoon nañu tudd suñu sëriñ, askanale ko ay mbir wala.
Waaw, vraiment faut que ngeen jël parole, ngeen dajji lool de ba wala.
Léegi avant Xaadim.
Mais li nga war a wax, ah, man war a wax après.
Yow waroo wax dara, toogal. Yow ba nga waxee yàggul te ku wax nga wax, bëri nga wax torop.
Xaarim xoraan la wax.
Waaw, léegi dafa am lu ma bëggoon leeral rek avant Ubaydu Rabbihi Njaay di ñëw, comme dafa sàkku woon.
Xool rek, ñëw naa.
Midi nga gën a jege al sunna. Nga gën a jege Joxal joxal, midi nga gën a jege.
Xoolal, ñëw naa.
Noppil.
Xaadim Xuraan, même tuuti, dafa am lu ma jàllale rek. Léegi
Midi nga gën a jege pas-pas midi nga gën a jege ko ñun.
Imam kan, imam kan, man damay wàcc.
Lu la neex waxal. Sa yoon
Sànq dama amoon client quoi. Léegi El Hadji.
Naaw.
Moom daa wax ne Mouhamed Abdou Wahab woote wul yonente, moom la wax dèjà. Xam nga nee na mosoo woote yonente, moom moo ko wax.
Waaw, moo ko wax.
Info da ngaa wax ne Mouhamed Wahab woote wul yonente. Ah, suñu info confirmel ma loolu, da ngaa wax ne woote wul yonente.
Hélas, ma jël parole wala.
Waaw, dafa la poser question, vas-y.
Déedéet, Maam dama la posé question, waaw wala déet rek, bu ma doon taal caméra bi quoi.
Hélas. Hélas, hélas, xam nga boo gisee may wax di la c'est-à-dire di ñëw di la laaj question, yow sa waay noppil nga déglu ma, man avant ak yow affaire, déglu ma rek.
Info.
Hélas, soo déggee man su may wax, yow laay njëkk a laaj, yow mi borom laaj.
Bul ma gëdd yi nag, dañuy waxtaan ci xam-xam, bul ma gëdd quoi. Waaye tey Waaw, sama temps la, sama temps la woon.
Non, mais man bëgguma ko ma toroxal, moo tax bëgguma
Man dama doon laaj léegi, maa doon laaj léegi, laajtuma la léegi, maa doon laaj léegi, laajtuma la léegi.
Alhamdulilah.
Léegi temps. Léegi hélas, yéen ñëpp dégg ngeen ko, nee na Mouhamad ibn Abdul Wahab woote wul yonent, moom moo ko wax. Aywa, xaaral ma taal caméra bi. Waa dina xam ba xam waa ji woote na yonent wala woote wul yonent. Ndax ma yóbbu grand écran bu mag bi, bu mag bi, bu mag bi. Yóbbu ma bu mag bi. Waaw kay, d'accord. Léegi lii lan la? Waa jax moom bi muy tàmbal.
Tournel téléphone bi wax.
Waa kay, mi ngi nii. Daawa nubuwati wa nuzu wa nuzu daawa nubuwati wa nuzulil waxyi alayhi, maanaam woote woo ak yenent. Xaar, xaar la, xaar, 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 may ma tuuti.
Mais téere kan la? Téere ku bind téere bi? Ku bind, kan moo bind téere bi?
Dal naa rek yow.
Ndax bindu ma Abdul Wahab la loxoom, comme ni ko sëñ Tuubaa waxee woon.
Sa téléphone bi soo ko mënoon taxawal
Bindu sëñ Tuubaa la loxoom, bindu sëñ Tuubaa la.
Noppi leen. Noppi leen.
Sambay moo ne gis naa bind yi, bindu sëñ Tuubaa la loxoom la. Fii ndax Mouhamed Abdul Wahab moo ko bind.
Noppi leen.
Ndax bind yi dañuy
Noppi leen, noppi leen.
Imaam, xaaral tuuti.
bindu sëñ Tuubaa la loxoom, bindu sëñ Tuubaa la loxoom lañ bind.
Imaam, xaaral tuuti, taxawalal kii bi ñu mën a liir, Xaadim, ñu mën a liir.
Waa dégg, waa déglu, déglu leen, leer na.
Da ngay taxawal téléphone bi, Xaadim, taxawalal téléphone bi.
Léegi leer na, léegi leer na.
Non, da ngay taxawalal téléphone bi tourné ko. Voilà.
Ah, comme nii.
Voilà.
Léegi leer na.
Waaw, voilà, parfait.
Daawa nubuwati wa nuzulil waxyi alay, woote woo ak yenent ak wax ne wax yu gi day wàcc ci moom, Yàlla da koy wax yu. Rawa alfaqihu shaafiiyu Ahmad Zini Dahlaan, ama si Dahlaan ci alfutuxatul islamiya, nettal na, nee na anna rajulan, benn waay, qaala libni Abdilwahab, daa wax Muhammad Abdulwahab ne ko: haada alladi jita bihi muttasilun am munfasil? Lii nga ñu indil, diine ji ngay woote ak di ko indi, lu jokk la wala lu faccantikoo? Fa qaala lahu Muhammad Abdul Wahab ne ko: xatta mashayixi wa mashayixuhum ila 600 sana kulluhum mushrikuun. Muhammad Abdul Wahab ne ko: sama sëriñ yi ma jàngal ak ñoom ñi leen jàngal, boo ko toppoon ba mat 6 siècle, ñëpp ay yéefar lañu woon. Fa qaala lahu rajul, waa ji ne ko: idan diinuka munfasil la muttasil, fa amman axadtahu? Waa ji ne kon yow sa diine ji daa faccanti ko daal, waaye jokkut coom diine yii fa nekk. Fa qaala Muhammad ne ko: waxyu ilhaamin kal xudar. Ahmad Sin Dahlan moo ko nettali ci alfutuxaat al islamiya. Rawa alfaqihu shafiiyu Ahmad Zini Dahlan ne benn muxaawara bu dox ci diggante benn waay ak Muhammad.
Ñëpp a dugg, du ñëpp a dégg arab. Firil li nga wax noonu, wax yu ilhaamin kal xudar boobu, firi ko.
Waxyu ilhaamin kal xudar.
Muhammad Abdul Wahab ne ko diine jii ma yor di ko woote, wax yi la goo xam ne suñu borom moo ma ko yénkal, moo ma ko ilham. Ilham mooy wax yi rek, moo ma ko jox, comme ni suñu borom wax yoo woon Xudar, noonu la ma ko suñu borom wax yoo
mooy révélation, maanaam dañ ko révélé.
Ilham, ilham du waxiw, ilham du waxiw day bay fen, bàyyi fen. Ilham du waxiw mooy boo gisee ñaari situation nga tànn bi gën, boo maanaam jaamu Yàlla bañ ko bokkale ak bidaa, mooy bi gën mu tànn ko.
Imam, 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 téye micro bi. Hélas, soo ko mu tëj micro bi ma àggale sama temps la ko wax.
Jaam yi bokkale ak
Su ma daanee damay wàccee, maanaam il faut sëñ il faut laa doon.
Imam jàngoo, xaaral tuuti, ñu may ñu wax tuuti jàngoo. Léegi wax yu mooy révélation ci français pour ñu déglu.
Wax yu maanaam wax yu mooy li daan dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax mu mën a woote. Loolu la Muhammad Abdul Wahab wax ne dañ koo laaj ne ko yow sa waa ji da koo laaj ne ko sa diine ji ngay woote foo ko jëlee? Mu ne ko suñu borom moo ma ko wax yi ilham, moo ma ko yónni, suñu borom jëmma moo ma yónni, te loolu mooy iddia nubuwa. Mu ne ko comme ni suñu borom wax yo woon Xudar, noonu la ma suñu borom ilhamee diine ji. Loolu nag ci seen manhaj yéen iddia nubuwa lay tudd. Moo tax may laaj ba xam ndax waa ji iddia nubuwa. Beneen bi mooy info, maanaam boo xamul da ngay jàngi daal. Kenn du wax nasalullahu salaamata wal aafiya, nasalullaha la ñuy wax. Tayib, barakallahu fikum, maa ngi wàcc, jërëjëf.
Macha Allah, jaajëf.
Macha Allah, léegi man la.
Comme yàgg naa.
Non, du yow, du yow, c'est pas toi de dire kan mooy wax. Du yow, du yow, du yow.
Kan la?
Waaw, man maa war a jël kàddu.
Ñoom ñett gi seen ci ñoom.
Te yoon new si.
Aywa, léegi.
Noppil, noppil.
Mu ngo.
Imaam, noppil, waaw, noppil, ñëwal Xaadim.
Léegi maanaa li sëñ Xaadim taf léegi te mooy Muhammad ibn Abdul Wahab da doon woote yenent. Léegi nag man dama lay indi ñoom ci seeni téere fu ñu waxee ne dafa taxaw taxawaayu yenent.
Bon, am na benn affaire boo xam ne Xaadim war ngeen ko rappeler, mooy képp ku woote yonent yéefar la quoi. Bu fekkee wax ji sax na moom yéefar la.
Waaw, ku Ginnaaw yonent bi, képp ku woote yonent ginnaaw yonent bi yéefar
Yàlla moo xam wér na ak wér.
Noppil imaam, sa yoon newu si, sa yoon newu si imaam. Ba ngay yow wax nga kenn daggu la, nga bëgg ku wax nga dagg.
Lu ko islam yow léegi moom. Kii
Sa yoon newu si, sa yoon newu si, noppil, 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 noppil imaam, noppil.
Yow miti miti nga gën a jege de, miti miti bu ñu waraale doo doon wax dara ne ñun bu ñu
Bu la neexee, bu la neexee, lu la neex waxal. Ñoom nee nañ kémit laa, yow nee nga mbirti mbirti laa. Li de toute façon te traité leen ma lu leen neex, sama yoon newu si. Xaadim, demal, lu la neex waxal. Ñoom ba ñuy wax kenn daggu leen.
Léegi man dama lay confirmer si ne maanaa ponkal ya, kibaare ya, kilifa ya, Muhammad ibn Abdul Wahab effectivement lim doon woote, seen Xaadim xafisahullahu wa raahu, Yàlla na ko Yàlla sàmm, maanaa kibaar ya dañ koo jàppee woon yenent. Loolu lañ ko jàppee woon, maanaam koo xam ne su waxee amoo droit teggi waxam, boo ko teggee moom jaasi gi day dal sa kaw loos. Maanaam dañ koo ragaloon nag ba ragal gi jéggi jéggi dayoo. Maanaam dem nañu sax di gën a doywaat sax mooy dem nañu bay wax ne Yàlla la, Yàlla. Looloo gën a doywaat. Léegi nag loolu daaje leen ko, maanaam dem nañu ba di ko def Yàlla. Léegi aja bismillah. Adduraru saniya, adduraru saniyati fil ajwibati najdiya, téere bi référence la si wahabiste yi ko. Alhamdulillah nag tey damaa sant Yàlla ba ñoom ñëpp instant bi d'accord nañ ne ñun kat ay wahabiste lañ. Ñi fi nekkoon ñëpp d'accord nañ na léegi d'accord nañ ne ay wahabiste lañ. Ndax wahab
Laa ngay jàll fenn fenn, firil sous-titre boobu noonu, majmau rasail wa masailu ulama in najd, loolu noonu yëpp firi ko nit ñi xam sous-titre boobu lu muy firi.
Léegi ad durar assaniyati, maanaam ay wurus yu yëkkatiku, fil ajwibati najdiyati, ajwiba jamu jawaab, maanaam ay réponse yooyu ko jóg najd. Maanaam temps bi moo gàtt, mais bëggoon naa gën a sax leeral najd boobu noonu. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu mu fa waxoon. Xam nga alayhi salaatu salaam mës na taxaw ñaan sunu borom ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan. Xadis bi mën naa la waxal sanad beeg, mu ngi ci saxiix Buxaari, ne yow Yàlla, Yàlla nga barkeel sunu saam ak sunu yaman. Am benn waay ju ne ko boole si najd. Yonent bi répété waat lim ñaan. Beneen waay ju dëgër fit jug na ko boole si najd. Yonent bi répété waat ñaan bi ba muy trois fois. Xadis bi mu ngi ci saxiix Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni maanaam foofu kat ay fitna fa lay feeñ, ay zalazil, ay yëngatu fa lay xewee, te foofu La xarnu seytaan, maanaam béjjënu seytaane di fenkee. Beneen bi si desit mooy maanaam Najd bii nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahab fa la juddoo. Man li ma gën a yéem sax, li ma gën a yéem, alayhi salaatu wasalaam dafa mel ni ku xamoon ni Muhammad ibn Abdul Wahab dina ñëw di def ay jëf yoo xam ne ku ko, maanaam ku ko dégg da nga koy ñaawlu ba kenn du bëgg a askana la sa bopp si moom. Maa ngi doon jàng benn xadis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa am lu mu mës a séddale. Maa ngi jégalu si guddal bi. Ba mu séddalee la mu si xadis bii may nettali tamit mu ngi si Saxiix Buxaari. Ba mu séddalee la muy séddale, benn waay joo xam ne mu ngi bokk si Bani Tamim, tur ba mooy Xuwaysira. Xadis bi mu ngi Saxiix Buxaari. Waa ji si Bani Tamim la bokk, te man sax dinaa la leeralal na la Muhammad ibn Abdul Wahab, boo toppee ay maamam, Tamim mooy dernier maamam si ñun nettali. Tamim, maanaam Muhammad ibn Abdul Wahab min Bani Tamim, si Bani Tamim la bokk. Waa ji jóg ba yenent bi séddalee ba pare, waa ji ne yenent bi: "Ittaqillaha, ragalal Yàlla." Boo xoolee ay njabootam, maanaam ñiy woote woo ahlu sunna, heure bu ñu waxee ak yow na la "Ittaqillah, ragalal Yàlla." Waa ji jug jàkkaarloog yenent bi ne ko: "Ittaqillah." Yenent bi daal di jug ne ko: "Ndax Yàlla daf may wóolu si ñoñ suuf te yéen du ngeen ma wóolu? Kan mooy ragal Yàlla su ma ragalul Yàlla?" Rek benn waay daal di jóg. Boo demee Saxiix Buxaari, am nañu wax ne Xaalid ibnu Walid la, am ñu ne Omar ibnul Xataab.
Imaam, na xale yi puus, bul tëbal live bi waaye.
Am
na xale yi jógee foofu noonu.
Léegi Xaalid ibnu Walid, bu fekkente ne moom la, si ñenn ñi liñ wax, am nañu ne Omar ibnul Xataab la, bëgg a dal ci kaw waa ji ne yenent bi: "Bàyyi ma ma rey ko." Yenent bi ne ko: "Ndax dangaa bëgg sama ginnaaw ñu naan yenent bi kat da doon rey ay saxaabaam? Bàyyi leen ko." Waa ji ba mu génnee, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni waa ji kat dina jóge si ay, maanaam si ay njabootam, dina bokk si ay njabootam ñoo xam ni dañuy woote woo lislaam te duñ ay jullit, dañuy rey ay jullit bàyyi ay yéeféer, dañuy jàng alquran te alquran gi du yegg ci seen biir xol. Maanaam foo leen fekk dañuy wax alquran, sunna dak et cetera, waaye nag loolu du yegg ci seenu boli. Mais dañuy jël ay jullit di leen rey, bàyyi ñooñ lislaam. Maanaam waa ji naan ma ragalal Yàlla dina bokk ci ay njabootam ñooña. Te ma ne waa jooju noonu Bani Tamim la bokk, te Muhammad ibn Abdul Wahab Bani Tamim, maanaam njaboot la ci waa jooju noonu jugoon na yenent bi ragalal Yàlla. Donc loolu lu ma doon jiital la rek. Majmuatu rasail, lii lu nu dajale la ci ay lettre, wa masail ak ay masala, ulama Najd, boroom xam-xam ya nekkoon Najd, al a'lam, maanaam ñi nga xam ne ñu màndargal lañ, min asri cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, mu tàmbalee ci jamonoy cheikh, sëriñ bi, kilifa gi. Kilifa gi mooy kan? Mooy sëriñ bi Muhammad ibn Abdul Wahab, ila asrina haza, ba sunu jamono ji tey, ba sunu jamono ji tey. Dégg nga ko? Léegi luy wane ne moom dañ koo jàppee woon Yàlla, maanaam kenn lañ ko jàppee woon koo xam ne amul ñaar.
Bala ngay jàll, Xaadim, xoola, su dafay am solo nit ñi nga xam ne xamuñ genre livre yi, ngeen préciser leen que ni lii ñi ko bind nekkuñu ay sofiyanke, nekkuñu ñu contre Muhammad ibn Abdul Wahab. Njabootam ñoo xam ne Najd lañ dëkk comme moom, bokk ak moom idéologie, bokk ak moom courant de pensée, ñooñu ñoo bind di def benn recueil yu fatawa yi ñu def ak lettres yi ñu doon bind ay nit ak et cetera moo nekk nii. Donc lii seen document la yoo xamante ni ci ñoom la jógee, nekkul lu leen kenn sosal, ñoo ko def, ñoo ko wax. Maanaam mbirum Muhammad ibn Abdul Wahab bi ci neex mooy ñoom ñoo rey, ñoom ñoo bind ni ñoo rey, kenn tuumaalu leen lenn. Donc jàllal.
Pare nga, ah, ma ñëw léegi.
Non, pareegu ma. Léegi xool leen bu baax. Léegi boo demee si maanaam téere bii ma la tafal léegi, volume 16, mooy volume 16 bi, kitaabu taraajum asxaab tilka rasail wal ajwiba, maanaam rasail yooyu, lettre yooyu ak réponse yooyu noonu, seeni boroom, seen traduction, seen tarjama, maanaam ñooñ ñooy ñan? Tarjamatu imaam ak imaam, tarjamatu imaami daawati qaddasa allahu ruuxahu, qaddasa allahu ruuxahu. Dañ koo fonk nag. Imaamu daawa mooy njiitu woote gi, njiitu daawa bi mooy kan? Mooy Muhammad ibn Abdul Wahab.
Firi leen lan mooy qaddasallahu ruuxahu. El Hadj, xam nga lu muy firi ci français? Maanaam buñ la ko waxoon ci français.
Qu'Allah sanctifie son âme. Lii boo ko waxoon ci benn sëriñ, ñun la da nga bokkaale.
Waaw, mooy Yàlla sellal na ruuxam. Allahu akbar. Léegi maanaa kan mooy Muhammad ibn Abdul Wahab? Si téere bi nga xam ne marji la, delluwaay la si ñoom, kenn mënu koo weddi si ñoom. Huwa al imam al aalimu al aamil al xibru al alam. Mais yëpp soxlawu ma man yitteew. Maanaam li ma bëgg a wax ne mooy dañ koo jàppee woon Yàlla. Xool leen fii, waxiidu zamaani, kenn la woon ci jamono, kenn la woon. Maanaam kon wahabiste ay kennal maan lañ, waaye dañ koy nëbb nag, dañuy nëbb ne ñoom ay kennal maan lañ, dañuy kennal seen maanaam seen sëriñ bi. Waxiidu zamaani, kenn la woon, kenn la woon ci jamonoom. Sharaful islaami wa faridihi. Farid, farid mooy ku wéet, koo xam ne amul ñaar. Aywa, asdaqu nnaasi wa asaxuhum ilman wa azman, moo gën a dëggu si nit ñi, moo leen gën a wér xam-xam ak dogu. Sayfullahi, jaasi Yàlla la, alal mubtadiin wal murtaddin. Kon sax lii confirmé na reyul woon ay jullit. Ñim jàppee ay mubtadi, maanaam ay nitu bi daal la doon rey, mooy jaasi Yàlla si kaw mubtadiin yi. Wa kaashifu awraat, maanaam da doon uññu ay awra. Kon buñ demee ba ay njabootam di uññu ay awra, maanaam xamal ay nit ay secret di ko génne, dañ koo doon ne si kilifa ga. Moom dafa nekkoon koo xam ne da doon uññu ay secret. Sànq nee naa la waa ji jugoon taxaw jàkkaarloog yenent bi naan ko ragalal Yàlla, Bani Tamim la bokk. Luy preuve bi? Cheikhul islam, qudwatul anam, mbindeef yépp moom la ñuy roy, nit ak jinne si moom la ñuy roy. Peut-être dafa amoon ay taalibe jinne, ndax anaam moom jinne yi tamit dañuy dugg si biir.
Thaqalaan.
Al cheikh Muhammad Ibnu Abdil Wahab Ibnu cheikh al alim mufti Najd Suleyman Ibnu Alin Ibnu Muhammad Ibnu Ahmad Ibnu Rachid Ibnu Barid Ibnu Muhammad Ibnu Barid Ibnu Musrif Ibnu Omar Ibnu Mi'dad Ibnu Ris Ibnu Zakhir Ibnu Muhammad Ibnu Alawi Ibnu Wuhayb Ibnu Qasim Ibnu Musa Ibnu Mas'ud Ibnu Uqba Ibnu Sania Ibnu Nahshal Ibnu Shaddad Ibnu Zuhair Ibnu Shihab Ibnu Rabia Ibnu Abi Sawd Ibnu Malik Ibnu Hanzala Ibnu Malik Ibnu Zeydu Manata Ibnu Tamim. Tamim bi ma la doon wax sànq, nga xam ne waajooju jugoon jàkkaarloog yenent bi ne ko maanul, ragalal Yàlla. Xeet gi mu bokk, xeet boobu yenent bi ne waa ji njabootam dana sa génn ñoo xam ne dañuy rey ay jullit bàyyi ay yéeféer. Tamim mi mooy maamu Muhammad ibn Abdul Wahab. Sànq dama ne la Sëñ Xaadim li mu tafoon sànq ne da doon woote nubuwa, ci téere bi dañ koo confirmer, dañoo confirmer ne da doon woote nubuwa. Loolu fan nga koy fekk? Ci page 330, 316, 330.
Waaw, mais kii jàng na ko bara, ñu gis nañ loolu, jarul demat.
Aywa kay.
Même li nga jàngoon ngay jàngat.
Xool leen. Waaw, déglu rek, déglu rek. Xool leen mbokk yi. Qaama maqaama nabiyin, qaama maqaama nabiyin.
Mooy maqaama
taxaw na moom taxawaayu yenente, taxawaayu yenente la taxawoon. Dégg nga ko?
El Hadj, t'imagines maanaam lii nii ma toogoon fii ni Sëñ Tuubaa taxawaayu yonent la.
Waaye yow chronique.
ak xool ay defee
Waaw, woote wu ko. Kii moo ko woote moom Thiaw moo ko woote. Sëñ Tuubaa Yàlla la woote, Yàlla. Sëñ Tuubaa Yàlla la woote, Yàlla. Moom Sëñ Tuubaa Yàlla la woote. Xam lépp kumpa ma ne Sëñ Tuubaa Yàlla la woote.
Macha Allah, imam boroom xam-xam nga tarkala. Ndeysaan, moom ay tempête émotionnelle yu kenn xamul fu muy jëlee.
Yàlla la woote, Yàlla, Yàlla la woote, Yàlla, Yàlla la woote, Yàlla la woote.
Ba li ngay def, kenn du wane xale si TikTok. Waaye yow, kenn du wane xale si TikTok. C'est la
Imam, imam, xoolal, lii du comédie, maanaam dañoo nekk di traité
Yàlla la woote, Sëñ Tuubaa moo woote woo Yàlla.
Yow da ngay comédie, da ngay comédie, da ngay
Sénégal ñaan ko moo bind ay bind toog place Yàlla.
Noppi.
D'accord imam, instant dañoo nekk sujet boo xam ne ay xale ak ay jullit, ay jigéenu jullit ñoo ci dee, ñu doon nàmpal seen ay doom. Donc lu triste la loo xam ne tooguñu fi pour comédie quoi, maanaam tooguñu fi pour reetaan wala di reetaan loo dañuy mas affaire bu sérieux.
Dafa war a pare mu joxe kàddu gi, moom moo waru wax. Kii di wax nii du moom moo war a wax, kii di liir mooy wax, moom mu noppi.
Oui, d'accord, noppil. Xaadimul Quran, daanelal comme ça Khalil ñëw, parce que ñoom it ñi ngi xaar pour tontu info.
D'accord.
Il y a aussi Xidmatul Muslimin qui est monté aussi, Abdullahi Ibnu Abbas moom it ñëw na.
léegi léegi
Mangous yàgg na fi aussi, faudra que ñoom ñëpp ñu mën a participer quoi. Imam, ngir Yàlla doo bàyyi di ko nit ñi.
Léegi kon fi may Waaw. Léegi kon fi may daanelee mooy xasiida bii nga xam ne ba mu génnee àdduna lañ ko bind def, maanaam ay taalibeem ñoo ko bind.
Mu nekk ay marsiya si Muhammad ibn Abdul Wahab. Léegi xasida bii nii, ñoom nag dañuy bañ ko tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam bind ay way, ay xasida si yenent bi dañ koy bañ, waaye nag bind ay way, ay xasida di si tagg Muhammad ibn Abdul Wahab dagan na. Dégg nga ko, maanaam tagg Muhammad ibn Abdul Wahab si ay xasida, loolu macha Allah, waaye bind ay way di si tagg yenent bi ak di def kuréel di jàng ay xasaayit di si tagg sayyiduna Muhammad, loolu moom xaraam, shirk, allahu akbar, bidaa. Waaye bind ay way tagg si Muhammad ibn Abdul Wahab, loolu jaizun wa waajibun, lu maanaam lu dagan la, lu war la. Léegi xasida bi, al cheikh al allaama Ahmad Ibnu Muhammad al Xafazi fi urjuzatin lahu, maanaam urjuza, maanaam baxru bi rajaz la, baxru rajaz. Waaw, ngóor si nekk sama wet, bu ma waxee lan mooy baxru rajaz ma nekk wahabiste. Barki alquranul karim, bu ma waxee luy baxru rajaz ma nekk wahabiste. Info mi doon rëy wax.
Borom xam-xam ba may saaga waate kay, ma saaga ndey du wax ak yow, amul lu wax ak yow. Saaga ndey nga ma jaar si ndey nga ma saaga sama ndey nga saaga ko ci digg bi, saaga ndey.
Xam naa ne war nga am
Su ma la gisee naa la doq, su ma la gisee naa la.
Imaam, yow.
Waa ji tamit.
Yow mënoo bàyyi nit ñi daaneel.
Dama bëgg a daaneel léegi.
Yow ñëpp ngay xulool quoi, doo bàyyi nit ñi. Yow sa koo gis ne ko danga way noox, man it waxoon nga ma ko.
Léegi tamit. Info mi info mi.
Da ngaa daw, Loolu jox ma sa numéro, da ngaa daw, jox ma sa numéro.
Waaw imam, da ngay teg sa
Ma ne ma yaa ngi France, maa ngi France, jox ma sa numéro, da ngaa daw.
Waaw, xaar xaar. Léegi El Hadj, man damaa bëgg a daaneel, dama bëgg a daaneel léegi. Info, bu ma waxee luy baxru rajaz ma nekk wahabiste. Info, su ma waxee luy baxru rajaz
ma nekk. El Hadj, da yegg li kii bu jëlee kàddu laaj ko dara, na wax lu muy wax, joxe kàddu bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. El Hadj.
Maanaam yéen
Nañu wax lu ñuy wax, joxe kàddu bi.
Waa léegi bàyyi leen ma daaneel kon, ma bàyyi leen ngeen yeggal.
Ay jox ay saagat yàlla xam ne yow xam ne ku dul julli yéeféer la, mosoo si wax. Est-ce que mosoo wax ku dul julli yéeféer la? Waxu yonent, est-ce que mosoo jotee waxu yonent bi? Ndax mosoo jotee waxu yonent bi ku dul julli yéeféer mosoo jotee?
C'est pas à toi de parler. C'est pas à toi de parler.
El Hadj. El Hadj.
Bàyyi ko mu daaneel, bàyyi ko mu daaneel, mu ñëw.
Laay waxal, soo ma joxee kàddu ma wax.
Kàddu gi sama kàddu.
Da nga dafa am ñoo xam ne ñu ngi fi te yow wax nga ba pare te ñoom waxaguñu, te am na ñoo xam ne dañ la bëgg a tontu ci li nga wax.
Non, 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 Xoola El Hadj, El Hadj. Sànq ba léegi nit a ngi wax, mais musuma tontu kenn. Dan ma daa am lu ñu ma lancé, ma laaj la. Sànq ba fi waa ji yéegee lancé ma, yow laa laaj. Soo ma joxee kàddu naa wax, soo ma joxul kàddu may tëj sama micro noppi. Ñoom ñi taxul ñu ma yéeg.
Ah, da nga bëgg a tontu question bu mu la wax.
Ku ma ku ma laaj ku ma laaj dama lay tontu.
Da nga bëgg a tontu question bu mu la posé.
Xoola, ku ma laaj dinaa la tontu. Su ma la tontu it samay condition laa lay tegal.
Waaw, tegal condition, tegal condition.
Point. Waaw, ubbi sa kanam.
Gars yi, doo leen tapoter live bi, yéen ñi si suuf.
Génn sa kanam.
Yéen ñi si suuf, doo leen tapoter live
Wanal sa kanam.
Indi sa kanam yow ba pare, indi sa kanam yow.
bi.
Ubbil sa kanam, ubbil, ubbil.
Waaw, léegi léegi info Info, waa, xaar leen, xaar leen.
Ubbil ma capturé, ubbil. Yaa ma saaga ndey, ubbil, ubbil ma capturé ko, man ma saaga
Gars yi, xaar leen. Waaye mais imam, yow bul ma fonto waaye noppil waaye de bàyyi li ngay def. C'est quoi ça? Gars yi, bu fekkee ne da ngeen koy poser question mu ay affaire u kanam di ci ni amul njëriñ quoi. Man ci ay wane kanam amul benn njëriñ loolu.
Ubbil te ngay bàyyi saaga, ubbil.
Ça va, bàyyi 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 li ngay def, imam. Lii moo ñu fi teg ay dañuy wane wante.
Waaw, franchement, maanaam duñu ay xale aussi tamit.
Vraiment.
Kii moo ay sujet moo ñu boole yu ñuy waxtaanee.
Laajaatal li nga laajoon, laajaatal li nga laajoon.
Waaw, léegi baxru rajaz, yan tafila la?
Waaw, musafilun, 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 pare naa ci.
Déedéet, du Du loolu.
Laajaatal leneen. Xoola, man nekk ma fi di daagante laaj.
Waaw, li nga wax nag du noonu. Baxru rajaz maanaam mustafilun, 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 boo ko boo maanaam soo ko defee bayit ba du mat. Mustafilun, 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 ñett mustafilun mënta nekk bayit. Loolu ñi maanaam ñi xam arut, xam shi'ru, xam nañ ne maanaam ñett mustafilun mënta nekk. Exemple tey bu ma waxoon yaa sayyidi, yaa ngi dégg, yaa sayyidi, yaa jihbizi, yaa ngi dégg, yaa kawkabi, wax naa maanaa ñett mustafilun. Est-ce que lii bayit la? Bayit bi du mat. Kon loolu du baxru rajas. Kon tontu boobu noonu, loolu kii nga ko nga ne ma laajaat beneen.
Yi matul, mais Xaadim.
Nga ne ma laajaat beneen. Waaw, déglu rek.
Xaadim, nañ concentré wu.
Léegi
xoolal bu nekk.
Tontu, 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 waxal, joxal benn réponse bi, yow joxal benn réponse bi. Mais loolu benn réponse, yow joxal benn réponse bi, yow joxe ko te tey nga dee. Yow yaa may saaga, nga mel ni di ma saaga.
Su la neexee Nga def ñett ñett, su la muy six, bu la see bi bu la neexee nga def ñett.
Yaa may saaga, yow mi keccax ah.
Déglu, déglu, déglu.
Déglul.
Point.
Léegi mustafilun, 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 mënoo fi am bayit.
Xoola yéen.
Mënoo fi am bayit.
Yéen si.
Waaw, léegi ne nga ma laajal.
C'est-à-dire
Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya, lu tax ñu tuddee ko Ibnu Taymiya? Ibnu Taymiya, lu tax ñu tuddee ko Ibnu Taymiya?
Waay yow, Waay, jël ma kanam kii fii waay.
Bismillah.
Voilà.
Taxu daaw.
Déglu ma, da nga ma laaj benn laaj, ma tontu la.
Ah, mel ni taxu.
Déglu ma rek ma wax la, xoola. Elas.
Ibnu Taymiya.
Elas, maa ngi jégalu. Ah, da nga ma laaj benn tontu, ma laaj la, dama lay laajaat beneen nga doog ma laaj. Déglu ma rek, da nga maa laaj, dama lay laaj nga doog ma laaj.
Ibnu Taymiya, lu tax ñu tuddee ko Ibnu Taymiya?
Da nga ma laaj Dama lay laaj ba pare. Non, da nga maa laaj, tontu naa la. Déglu ma rek, da nga maa laaj.
Da ngay laaj mu fayu, nga laaj mu fayu.
Tontu naa la. Yow da ngay déglu ma laaj la ba pare.
Laaj.
Ok, man daf ma laaj.
Doo laaj nag yow.
Na déglu ma laaj ko mu tontu ma.
Yéen lii mooy seen Nekk de.
Waaw, yow nag doo laaj.
D'accord, ah.
Bon, xam naa maa ngi wàcc.
Moom laaj na ma, tontu naa ko.
Lii mooy
Doo may ma jël ah.
Laaj na ma, tontu naa ko. Na ma déglu ma laaj ko mu tontu ma.
Maa ngi commencé.
Nga tontu baaxul.
Kon yéen mënoo leen waxtaan quoi.
Soo tontoon lu baax, waaw, boo tontoon lu baax ma bàyyi la nga laaj.
Léegi ma jël ah kii.
Khalil, ñëwal, bismillah.
Waaw kay, léegi moom wax na fi ay wax yoo xam ne.
Waaye xale bu njëkkoon wax maa war a wax.
Noppil yow, waxoo.
Maa war a wax.
Vraiment El Hadj, kii li nga ko may ëpp na trop, maanaam ci intervention yëpp dugal na ci kàddoom.
Vraiment, kii dafa soof quoi.
Elas, Elas.
Info, info, bàyyil kii ñëw, s'il te plaît, da nga wax mu war la
Man yow yow laay waxal quoi, waxaguma ak kenn. Dama lay laaj ndax man ki ma laaj mën naa ko laaj wala war ma ko laaj. Su fekkee war ma ko laaj, ma fay sama micro, fay sama kii.
Non, daf la yow si say condition.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.